Gis nañu mairie bu Kër Massar, résistance lañ waxoon ni loolu la woote, ñu téye ko. Pape am Malick, nu mu tuddati, porte-parole Pastef bi. Ñu téye ko, docteur Beet ñu téye ko, ñooñu ñu téye noonu ak Abdou Karim Gueye ak Cheikh Omar Diagne. Ñooñu ñëpp nga résumé ne seenub téye, ban gis-gis nga ci amee bala ñoo demaat ci leneen?
Bon, man bu docteur bi moo may gën a ñor pour ma wax ci. Dafa am loo xam ne nii nguur gi, càmm gi, ñu ngi koy tàmbali di def, ñu ngi xool li gunóor daal. Mooy dañu wax ne ngasum ñàmbi moom bu àggee ci yorub gog reen ba taxulaa jóg. Am nga yéene weesu reen ba. Gis nañ fi ay jëf yoo xam ne nii ngir bëgg a feeñal ne yow yaa jiite wala nit ñi dañ la ragal tax na nga def yooyu. Nit ñi dañu gaaw a fàtte rek, waaye seetaan bi boobu Bourgi ñu tëral ko ci jaag, andi ko ci tribunal bi, avocat bi nga xam ne ku mel ni Maître El Hadji Diouf taxaw di ko yàq lu mel ni mu xay ak yu demee noonu, moom mi tëdd. Loolu biñ ci yeggee waroon nañoo xam ne ñi capable nañ na lu rawlee kiiraay yi nga xam ne tey moo taxoon, maanaam li ñuy wax mit ci état. Macky Sall dafa newoon état de droit lay restaurer, waaye dafa détruire état. Ndax dafa am loo xam ne nii te maa ngi soññ mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi yëngu ci kër docteur yelente kon ñu far ak président Macky Sall, waaye lii buñ ko bàyyee mu jàll. Ndax sutura la, maanaam nit ki sa wér-gi-yaram am na loo xam ne yow yaa ko moom, am na ci loo xam ne nii waroo ko mën a teg di ko laaj docteur wala ci yu demee noonu. Beneen bi mooy bu fekkee ne ci li ñu wax ne moom lañ ko jàpp muy non assistance en personne qui est en danger, loolu muy loo xam ne nii tamit loi daf ko réprimer, waruta am. Bu fekkee ne loolu la def, ku def lu mel noonu jar nga ñu teg la ci yoon. Waaye léegi bu loolu amoon, kan la ñuy teg ci yoon? Ndax waa ji moom ménageur, titre ménageur la fa nekkee, wala brancardier la, wala urgentiste la, moom moo war a taxaw waa ji, moo ko war a opérer wala. Kon lu mu ci mën a doon, bu fekkoon ne moom moo war a tiim waa ji te tiimu ko, mu ñëw ak yiñ ciy wax, te man loolu gëw ma ko. Jékki-jékki rek nit ku dem far ak nit, ñëw ne weddi ne wala li ñu wax ne nervi du waa ji, du nervi, nangam nangam, affaire yooyu. Moowu nervi lan la ba noppi? Mooy lan mooy nervi? Alkaati bi sax mën naa mujj nekk def liggéey nervi, doon nervi. Yow mii sax mën ngaa dem pour xarmat dem def liggéey nervi. Mooy nga def loo xam ne daal ci wàllum kaaraange ngay dem di taxaw di kii sécurité fenn foo xam ne nii di taxaw nit ñi am lu ñu leen may droit de marche, yow ñu jël la nga dem ne da ngay wattul jël homme politique sàngam. Loolu mooy nervi. Moo tax ci biir wax ji li nga xam ne moom la ñuy wax da doon défendre fi muy liggéey, nekkul moom moo ko war a défendre. Dañ ne journaliste la, na yem ci liggéey journal, na tey caméra, nangam nangam. Mais man gis naa vidéo boo xam ne ñi ngi ko wane ci xaj na du woon bi mu naan tey fii kenn du fi taal Medina, nangam nangam. Man mas na ma dal ci benn marche bu moo demoon Fass, ma jékki-jékki tëll alkaati yi di ñu dàqe, may kii dem taxaw, gone yi génn ne ñu du ngeen ko fi nangame nangam. Ma ne leen amu leen droit ni bañ bëgg a xeex ak man, sëqatoo ma. Fi ñuy wax noonu rek, Yàllaa ma may ak posé, maanaam li ñuy wax sens. Amoon benn immeuble bu ñuy defar, du ma wax sa sens ndax loolu malheur la, nit jóge ci wàcc coow loolu, ñu jékki-jékki waa ji dee na, nangam nangam. Yooyu moo xaw a freiné ñi, mais ñun dañ ñu doon dal suñ kaw. Luñ jotee ak ñun, ku am lu la naqaree sañ nga ko ñaxtu, loolu dafa bokk ci constitution bi, ndeyu àtte ji. Beneen bi mooy Ndakaaru gi dañu jël li ëpp ci gën a gànjaru ci Sénégal andi ko fi, du superficie bu yaatu, ñi fi dëkk bëriwuñu ak yu demee noonu, ñi fi cosaanoo bëriwuñu, nit ñi ñëw fii nga di leen xool bëtu dëkku leen fi. Maanaam jagle gi nga am, jagoo gi nga am ba mën a dëkk ci centre ville bi, mën a xëy, mën a dem ci sous préfet bi am kayit li nga bëgg a kii, mën a dem tribunal bi am kayit bu koy privilège boobu dafa am ay inconvénients, maanaam yeneen yoo xam ne tamit daf la koy xañ. Ndax man mii nga xam ne maa nga dëkk ba Daaru Raxmaan tey, su ma xëyoon ne damay mars, kan laay marsal? Dinaa fa mars ba jóge, kenn du xam ne nit nangam ak nangam moo fa am. Mais bu ma bëggee wutu këyit, dinaa dem ba Ndaam, dinaa dem ba fii, am na ci yoom damay ñëw ba Ndakaaru. Yow nga dëkk biir Ndakaaru, dëkk ci biir ville bi, jagoo googu nga am, loolu it mooy tax tamit da nga koy muñee tamit li nga xam ne moom nga am mu neex, nga koy muñ ak leneen. Moo tax démocratie suñ ci tënkoo ñun ñëpp rek, kenn ku nekk da ngay dund li ngay dund ci jàmm. Force de l'ordre yi ñoom ñoo war a mën a aar nit ñi. En plus que droit de manifestation dañ ko jëlee ci régime autoritaire, autorisation, andi ko le régime déclaratif, muy loo xam ne yow Baye Assane, soo ko namee def, da ngay dem 3 fan laata bés ba, lu mu gën a néew, nga dem wax ki ñuy wax dee calaw li wala calaw li, nga yëglu ne ko dama am yéene dox doxum ñaxtu.